Mbokk jullit ñi, lu may fàttali sama bopp di ko fàttali mbokk jullit ñi mooy ni lii di majaalisu al ilm, mooy jotaayu xam-xam, dafa am ay adab. Ndax nag mbir bi moomuñu ko ñun mbokk jullit ñi, mbir bi jaamu Yàlla la. Al ilm, talabul ilm ibada. Xam nga ku dugg ci julli du noonu la neex ngay taxawee, du noonu la neex ngay taxawee. Ku dugg ci julli am na nooy taxawee. Majaalisu ilm tamit dafa am toogaay. Ko jullit bu ñu bëggee, gis nga ñu ngi wax ni maasiyatu rasul mooy yonent bi fu mu jëmee nit ñi. Te pourtant bu ñu toogee, ñu ngi toog di jàng, ñuy mooy lislam teggi ni mu jàngale ci jàng bale ba pare nag ñu bëgg ci jàng boobu Yàlla dimbali ñu, mooy may ñu barke, dégg ñu xam-xam bi, dimbali ñu bañ a jëfe ko. Est-ce que dina mën a am? Est-ce que dina mën a? Te ñu ngi jàng léegi rek Uhud, génn guñu sax ci jotaay yi. Ah, jotaay yi dafa am nuñ ko war a wormaal, lañ ko war a jox. Jotaay yoo xamante ni Yàlla nee na ci làmmiñu yonantaam ay malaaka day ñëw di ko fekkee. Ay malaaka laa la wax. Malaaka fu ñu jógee mën na am sori na, Yàlla rek a xam malaaka nu mu teddee ñëw. Ma jotaay yoo xamante ni ñëw na ci hadis, malaaka dañ koy wër, ñi fa nekk ñëpp ñu jéem a bind seen tur, bind seen tur, mu nekk seede. Jotaay yooyu, mbokku jullit ñi, war nañ ko wormaal. Te am na toogaay yu ñuy toog fii, wallahi alladi la ilaha, maa ngi waat te laa ahnif insha Allah, maa ngi waat. Am na ay mindaafoon yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ami nombal tànk, bu ñu toogoon seen wet du ñu toogee noonu. Am na ay mindaafoon ñu ngi nekk président la, premier ministre, ministre de l'intérieur la, chef de quartier la, préfet la, wala nangam ak sangam, bu ñu toogoon ci kalamam du ñu toogee nii. Te ñun ñu ngi toog ci lan? Ci kalamu qaala Allahu qaala rasul, qaala Allahu qaala rasul. Yàlla nee na jotaay yi amul ci kaw suuf jotaay yu ko gën. Te jota umma islam, umma bi, xeet wi, li koy mayaat doole mooy jotaay yu mel nii. Nit ñi ci jotaay yi lañuy génn fees del ak liimaan, gëm Yàlla, jëmale wesaare l'islam. Kon boog bu ñu toogee ci jotaay yi, mbokk yi, nañu am tegginu l'islam. Mbokku jullit ñi, war nañu xoolaat suñu bopp bu baax. Ñun jullit ñi war nañu xoolaat suñu bopp bu baax, suñu diggante ak l'islam. Wallahi alladi la ilaha illa, war nañu xoolaat bu baax, mbokku jullit ñi. Waaw, fekk nag du jot saa su ne ngay mën a di def ay mulaaxada, bàyyiloo nit ñi xel. Waaye nit ki da ngay bàyyi, nit ki da ngay xool sa bopp. Waaw, ni may toogee ci jotaay xam-xam yi, ndax noonu la? Ni ma ciy toogee, ndax noonu la? Waaw, saxaaba yi bu ñu toogoon ci jotaay nii la ñuy def. Li njëkk mooy lan? Dañuy wesaaru, kii mu ngi fële, kii mu ngi fële. Est-ce que nii la salaf doon toogee ci jotaay? Yonente mu ne tadaamu, tadaamu, ni ngeen ñëw ngeen dajale woo léegi. Saxaaba yi mu ne hatta law wudia xasiran, law wudia xasirun la wasiahum. Boo tegoon benn basang, ñoom ñëpp basang bi dina leen jël, te ñu ngi bëri. Tadaamu, est-ce que noonu lañ toogee ci jotaay? Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mun na ko wax. Ñu ngi ci jotaay bi, ñu ngi ci portable yi, bokk jullit bi, ñu ngi ci jotaay, ñu ngi ci portable yi. Mooy ni aha minute yu ndaw yooyu rek jël ko jàngoo ko suñu diine, bàyyi ci xel. Saxaaba yi bu ñu doon def nii, yonant, xoolal yonant bi sallallahu alayhi wasallam, xutba, xutba lan la? Tazkir, fàttali nit ñi, mawida. Yonant bi temps, yonant bi lii di jàkk ji dafa am ay xeer xasa. Yonant bi tere kii ñëw xutba di déglu xutba di fooyee xeer yooyu di ko sànni. Mu ne faqad laga, kooke ku def loolee def na laxu ci ñoom. Mooy ni sa xel wi, sa jëmm ji, sa lépp na nga ko teewlu ci li muy wax. Looloo tax sax nit mën mokkal sootul xaaf ci xutba boobee. Kooke bu doon foo ci xeer yooyu wala di def neneen ak neneen, dina mokkal xaaf. Waaw, ñun ñu ngi ci portable yi, ñu ngi ci nangam ak sangam, te ñun dañoo bëgg a fii ak jotaay yu ni mel ci yeneen bërëb. Fii la ñu bëgg a jaarale l'islam goo xamante ni moo yëkkati xeet wii di xeetub Sénégal, xeetub l'islam ca kaw. Tey na waar, war nañ xoolaat suñu bopp, mbokku jullit ñi. Wallahi, wallahi, li nasiha la. War nañ xoolaat suñu bopp ci jotaay yi. Te am na ay jotaay yoo xamante ni bëriwul njariñ, ñu ngi koy toog, suñu xel bi yëpp lay nekk, duñu bëgg sax mu jeex, duñu bëgg sax mu jeex. Saxaaba yi bu ñu doon doxee nii, est-ce que dinañ taataan waxu yonante bi, hadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ba mën ñu ko jottali bañ jaamu Yàlla? Déedéet. Te ñun ñoo ne dunya naas bii, aduna gii, amul ku ñuy topp ku dul yonantam ak saxaaba.
Waaw, topp leen nag ci lépp la, fi kulli shay'in shay'in, ci lépp la, mbokk jullit bi. Du wone rek, non, ala fahmi salafu salih wa ala amali salafu salih, wa ala amali salafu salih. Looloo tax yenn ci fuqaha ñi wax ni benn jëf bu ñëwee lam yajri, benn nas hadith bu ñëw wala aaya, nga mën ci déggee ni nii lañ koy déggee, waaye ba nga xoolee saxaab ni ñuy jëfee, jëfee wuñ ko noonu, lam yajri alayhi. Naam, naa la jox misaal boo xamante ni kenn ci ñu mujjee moo koy wax, muy Al Albani. Ñëw na ci hadis ne yonent bu doon toog, ida jalasa fi as-salaa, bu doon toog, ashara, day def ni baaraam. Loolu mën nga ci dégg bépp toog la, mooy toog diggante ñaari sujjóot yi ak toogu taaye yëpp noonu la, parce que yooyu yëpp toog la. Waaye boo toppee saxaabi ni ñu jëfee hadis boobu, benn toog rek nga gis ñu def ko ni, mooy lan? Bu ñuy taaye, ndax seen jëf demeewul noonu. Te am na ay misaal yu bare bare bare, boo demee ci Sunan Tirmisi di nga ci gis yu dul jeex. Kon bokk ala fahmi salaf salih wa ala amalihim, ni ñu doon jëfee, mbokk jullit bi. Te nan lañ doon jëfee bu ñu toogee ci jotaay xam-xam? Nañu xoolaat daal suñu bopp, mbokk jullit bi. Yàlla nañu Yàlla def jullit yu baax yoo xamante ni yu farlu, am yaqaza, mooy ni yeewu daal, bañ a seytaane bañ ñoo dugal ci loo xamante ni baaxul. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.